Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Waaye li ñu mës a gis ci moom mooy ku jeex takk ci Sëñ Tuubaa. Ku jeex takk ci Sëñ Tuubaa nga xam ne alali lislaam nga, alali àdduna sépp nga. Sëñ Atou, c'est un patrimoine universel. Sëñ Tuubaa du alali Sëñ Atou, du alali waa Sénégal rek, du alali murit yi rek, alali képp koo xamante ne lislaam ñor na la rek ci àdduna, yaa ñàkk Sëñ Atou. Waaye nag aw yoon woo xamante ne moom def na ci loo xamante ne leer na nañ. Xam nga lan moo ci des? Ñun ñii la mu doon def fam jaaroon ñu wéy ci rek, ndax kenn saxu. Waaye li wér ba wér mooy am na ngërëm te dafay añi rek. Ñun ñii dinañ ko fekk ji. Kon Yàlla ñu sëriñ bi dimbali ba fi mu awoon ñu aw ci, te bañ a jàdd ndeyjoor, bañ a jàdd càmmoñ ba buñ koy fekk. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñu ngi waat fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ba léegi. Ñu taxaw ak sunu baay ñuy wax sëñ Ahmadou Diop Café, nekk kenn ci membre yi nga xamante ne moom mooy daayira bi. Ñu jox ko kaddu mu nuyoo ak mbokk yi téléspectateurs yi bàyyi xel Rafah TV.
Waaw, noo ngi siyaar bu baax a baax mbokk taalibe yi, di jot ay kàddu yu gàtt rek ci suñ diggante ak suñ jëwriñ bi sëñ Atou. Sëñ Atou dafay jëmm joo xam ne kii maanaam suñu borom la goo xam ne da ko joxoon sëñ Tuubaa, muy bokk ci général yi, formé ay général yu bari nag. Barke sëñ Tuubaa, ay Aatu yu bari la formé. Képp koo fi seen muy sol bàyyi laat rek na la woon am Atou Diagne mi taxaw. Loolu nag damay wax ne bu ñu àggee ci yow mooy yooyu nga xam ne ci la ñuy àttee jàmm ñi, kenn ku ne di la àtte sa jëwriñ, comme ni ko si Abdoulaye waxee. Bis boobu day jën jëmm ji danañ xam ne liggéey la sëñ Tuubaa. Loolu laay seere doomu aadama yëpp. Gaynde la goo xam ne gii fu mu dégmal kenn mënu tee mu àgg fa. Kon noo ngi koy seeral doomu aadama yëpp, di ñaan mbooloo mi nga xam ne ñoo seq liggéey bi nañ ci jàpp ak seen fukki loxo ak juróom ba mu laal suuf, ni ko Cheikh Mountakha doon waxee. Ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool, di sant Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, alhamdulilah.
Jërëjëf, ñu jaajëfal ko baax a baax. Kaddu yi gàtt na waaye njëriñu na. Xayru kalaam ma xalla wa dalla, loolu am na solo lool. Ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na Sëñ Tuubaa doole teg loxoom ci daara ji, doole ko teg ci taalibe yi ci barkeb Sëñ Muntaxa mi nga xamante moo fi Sëriñ Tuubaa, te Yàlla na fi yàgg lool te wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñemem néew, am néew boo ko dee ramm da nga koy jege, waaye doo ko sori, doo ko yónnee suuf. Am néew da nga koy tiim. Ca sëñ Fallum sëñ Abdou Khadir, ku mu jullee doo dem safara. Waaw, Cheikh Abdou Khadir ay bàyyam. Kon Yàlla nu Yàlla taas ci barke.
Ah, tey mu daal di dem, Serigne Mountakha Mbacké daal di jël Serigne Youssou mi nga xam ne moo toppoon ci ginnaaw sëñ Ato, daal di koy toftal ngir mu nekk ci bopp njaboot gi wéyal liggéey bi. Yan kàddu nga yëkkati?
Hizbut Tarqiyyah yaa ngi doog a taxaw. Yëfi njëmbatal sëñ Bamba jëlul def ndox dana jebbi. Ànd ak Sëriñ Tuubaa toppum siti la ca sët ya lay gën a aay. Yoon waa ngi doog a taxaw, Isboo ngi doog a taxaw. Bu Yàlla na fi Yàlla bàyyi Yuusu, dana liggéeyal Sëriñ Tuubaa lool. Loolu la ko Aatu yéene woon, moo tax Aatu taxoon ko ci kanamam. Day dem rek, sëñ bi amul tànki ginnaaw. Isboo ngi doog a taxaw.
Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, ñi ngi am kontaan bu baax a baax ci topp ngeen ñuy topp ci subaak léegi. Ñi ngi fii ci daaira Hizbut Tarqiyyah bi nga xamante moo nekk fii ci Aslem ngir bis bi nga xamante ne moom mooy ñaanu Sëriñ Atou Diagne. Ñu dajeeg sëñ Ibrahima Samb di kenn ci sëñ Abdoulahad Samb di kenn ci kër gi, ñu bàyyi ko mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa Rafah TV ak mboolem organe de presse yi fi nekk yëpp, dinañ jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf. Fi ñu toll nii ñu dikk ci bis bi nga xamante ne moom mooy ñaanu sëñ Atou Diagne. Yan kàddu nga ñu mën a seereel ci sëñ Atou Diagne ci gàttal?
Waaw, kàddu yi may seede ci moom mooy kàddu yu Cheikh Mouhamadul Mountakha al Khalifatul Am seede ci moom, ndax kuy liggéeyal Serigne Touba ba wuyu ji suñ borom, Serigne Touba ñëw jullee la, loolu doy na sëkk seede. Waaw, alxuraan nag li mu wax ma shahid na illa bi ma alim naa, nit lu muy seede na doon lu mu xam. Sëñ Mountakha mi mu ko taxawal, nga xam ni kenn doxul diggan ak moom te muy sëñ Touba, mu ñëw jullee ko, loolu doy na sëkk seede. Sëñ Atou murid saadix la woon, taalib sëñ Touba la woon, ku amoon pas-pas la woon, ku amoon intelligence la woon, ku amoon xam-xam la woon, ku dëgg la woon, ku jub la woon. Waaye it sampub Serigne Touba la, ndax Serigne Touba moo wax ni mun naa laya wal awlaadi bil hilmi wal amali wal irshaadi. Yàlla defal ma sama doom ju ne nay xam di xamale, yaru di yare, àgg ci Yàlla tey àggale. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di ubaydu rabbi wa ibnu cheikh yi Nekkoon doomi Serigne Touba, nekkoon xalifa Serigne Touba, moo ko sampoon, mu jiite li nga xam ne moo Hizbut Tarqiyyah, liggéey ci liggéey bu mucc ayib ci civilisation ak intelligence ak xam-xam, mu anam yu rafet ak dindi complexe ci wàllu mouridisme. Nga xamante ni dina nekk intellectuel de haut niveau, daan nañ ko doon di rusa sol caaya wala sol baylaat wala sol yëre olof. Sëñ Atou xam ni xam-xam bu nit mën a am ak doomu aadama, intelligence bu mu mën a am ak pouvoir bu mu mën a am, war naa dindi complexe ci moom, mu bañ a nekk complexe, sol yëre olof, doon taalib sëñ Touba di ko liggéeyal. Ndax foo xamante ni Cheikh Ibrahima Fall raam na fa, sëñ Adama Gueye raam, sëñ Massamba Diop Sam, kon koo mën a doon war ngaa mën a teqel loolu ñëw liggéeyal Sëriñ Touba. Sëñ Atou daal dañ koy ñaanal yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taasu ci barkeem, ndax bisam bii mu am fii bërki démb, képp ku yaakaar sëñ Touba bëgg nga ko am, te loolu nag liggéey moo koy maye, ndax dafa liggéeyal Serigne Touba, Serigne Touba moo koy teeru te moo koy fay.
Macha Allah, jërëjëf. Ñu dégg kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne wax na ko. Kon ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla doon laa taxaw ci barkeb Serigne Touba. Ndax xëy na waxtu moo ñu ko dul may sax, waaye kon de toute façon dinañ gën a yaatal. Waaye lu ci mën di xew rek, ñu ngi fii ci fi nga xamante ne que moom moo di daara Hizbut Tarqiyyah yi. Gis nañ ziyaaraat yi nga xamante ne ñu ngi ñëw di ziyaare ki nga xamante ne moom moo di Serigne Youssou mi nga xamante ne moom moo nekk actuel responsable moral bi. Ñu ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Kon ci kanam tuuti dinañ jëlaat yeneen jëmm yoo xamante ne ñu ngi teew ci jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi waat fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ba léegi. Tey ñu jàkkaarloo ak ki nga xamante ne dootuñu ko présenté te ci àdduna wërngal këpp, ndax liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba ci liggéey bu màgg bi nga xamante mi ngi koy taxawee ci bërëb bi di Touba TV, di sëñ Am Diop, moom la ñu jàkkaarloo tey jile. Mu mel ne dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyoo ak mboolem téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi bàyyi xel site bi di Rafah TV.
Jërëjëf Cheikh bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte ci mboolem personnelu Rafah TV, di la teg nuyoo bi ci sa loxo nga yóbbaleel ñu ko mboolem ko fa nekk, rawatina sunu xarit sëñ Abdou Lahad Ndiaye. Di wax rek site bi moom dañ cee am mbégte, ndax ki ñu ko tudde moom yaakaar naa ne royukaay la ci yoonu murit. Waaw, exemple la boo xam ne ni man dama koy dund di ko roy. Ñu ñaan Yàlla may ko mu yeggale. Bis bi nag day bis boo xam ne nii du bisu naqar, waaye bisu tiis la. Bisu tiis la, waaye bis la boo xam ne itam bis bu mat bari jàngat la. Waaw, ndax tey kii nga xam moo fi bàyyi ko di sëñ Atou, léegi rek sëñ Ablaye nga koy wax, maam dafa dolliwaat Pastef murid yi, waaye mu am leneen lu ci dàq, mooy dolli na murid yu bari ne war nañoo fexe ba góorgóorlu fes ci liggéeyal sëñ Touba ba am lii mu am. Ndax wax naa léegi ci Almouridiya ne leen amul benn nataalu sëñ Afe, sëñ Ato booy gis te fekk ko mu nekk ci liggéey, ci mission. Mi ngi takk ndigili, mi ngi yanu bool, mi ngi yanu mat, mi ngi nekk, mi ngi orienté nit ñi. Loolu taxawaay la boo xam ku ne war na cee jànge. Am na ñoo xam suñ fi jógee, am na photo yoo xam suñ leen ko tegalee du leen neex, xëy na bañ koy def jamono ni mel, waaye moom nataalam boo gis rek yaa ngi ko fekk mi ngi laxasaay du liggéeyal sëñ Touba. Jamono ji ñu toll nag, nit ñaa ngi rawante ci liggéeyal sëñ Touba. Wallahi, képp koo xam ne ni moo la raw ci liggéeyal sëñ Touba, xamal ne moo la raw fii, moo la raw fële, ndax moom liggéeyam yëpp di mu door ba fii nuy wax ak yow ci liggéeyal Yàlla ak Yonent bi alayhi salaatu salaam ci la nekk. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla bis yu mel nii gëj fi, rawatina moom icône la woon, dafa nekkoon guy gu mag goo xam ne production am ci biir yoonu murid rek dafa doy kéemaan. Démb rek maa ngi koy waxtaanee waat ci télé bi, di wax ne desin complexe bi mu def, nga xam ne fas yéene ba léegi murid bi day nekk ci biir université bi am licence, su ngoon jotee mu dem daayira séddale café. Te diplôme yi ñu yor, gaa yu njëkk ya amuñu ko woon. Waaye bu njëkk ba soo amee licence wala maîtrise, da ngay am complexe su sol sax bàyyilaat cravate ngay sol, ñaari baat yoo wax làkk ci tubaab boole ci yu ci bokkul. Léegi nag loolu sëñ Tuubaa dindi na ko, te ñoom moom daf ci liggéey nag, ndax moom ay intellectuel ñoo nekk ci ginnaawam. Léegi maa ngi gis bi ñuy dàng xasida yi, ki nga xam ne moo doon dëbbe ingénieur la, ingénieur la boo xam mi ngi jiite ay grand chantier ci réew mi. Waaye tey fi tey buñ doon séddale léegi, bu ñu ko joxee plateau café bi mu dem distribuer ko. Loolu laay wax ne sëñ Touba raw na, réussir na, parce que réussir sëñ Touba da nga koy gisee ci jeunesse bi nga xam ne ñoo toll ci àddina, toll ci sol cravate, toll ci bokk seeni kii, wane ne waaye kii lañ. Loolu amul, amatul. Léegi université boo dem ci àddina, waxuma sax ci réew mi, muy Paris, muy foo mën a dem, gaa yaa ngi créé ay daayira di wane ne ñu ngi dund sëñ Touba. Démb maa ngi ci waxtaan ak sëñ Cheikh Ngonda mi, da ngay ñëw ci aéroport gis murit boo xam ne léegi li muy xëntewoo mooy sol bàyyilaatam bu rëy, yor dollu xasaayidam, wàcce mbaxtu mbem, Nga xam ni kii nii mi ngi woon nit ñi ne leen aw ma complexe ci li muy def, te bu ngeen toogoon waxtaan mu wax la lu la jaaxal. Kon loolu lépp moom liggéey la bu mu participer ci biir yoon wi. Ñi nga am mbégte bu baax a baax ci seen taxaw, di jéggalu bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf. Waxtu yi moo ñu xoj sax, waaye gënoon nañu gën a yaatal. Sëñ Am Diop la nekk fële ca Touba TV. Ngeen dégg kàddu yi am solo yi nga xamante ne wax na ko jëmee ci li nga xamante ne moom mooy sëñ Atou Diagne. Kon mbokk yi, ci kanam tuuti des na seet ñi nga xamante ne ñëw nañ fii, ñu jox leen kàddu. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.